Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu sëy. Démb ma nekkoon ak yow ci 17 jigéen yi la xaraam. Yow góor gi jóg ngir war a takki soxna, yenn ya dañ laa xaraam ngir ak askan muy jegeñaale ci wàllu meen wala ci gaño, yenn ya xaraam la ngir nàmpaale, yenn ya xaraam la ngir gorowaale, yenn ya xaraam la ngir sababu diine, lu mel ni jabari jàmbur, lu mel ni mushrikatu, lu mel ni ku yeddawuta liggéeyam jeexagut, ak ñu mel noona ñëpp farañ fànce woon naa la ko démb. Ma digaloon la nag danaa wax ak yow jigéen ñi nga xamee ne nii takk leen xaraam na lool ci aada, ñaaw na lool ci aada, te rafet lool ci sharia, dara nekkut ci. Ma waxoon la nag bi may daane ne daal booy ñaawlu ñaawlu lu sharia ñaawlu, waaye lu sharia ñaawlu wut bu ko aada ñaawloo tamit ñun topp lu toppuñ loo ñu aada, mais sharia la ñu toppaloo. Wa tabi sabila man anaba ilaya. Su ko defee kon 12 jigéen la, xaraam nañ lool ci aada te dagan nañ ci sharia. Ku leen takkoon ci aada bu la nit ñi mbambee soo moytuwul du la jig. Moo xam yaa ngi ko takkee ca Jolof, bu la waa Jolof yi mbambee du la jig. Wala nga takkee ko ca Kajoor, bu la waa Kajoor yi mbambee du la jig. Wala nga takkee ko ca Fuuta, buñ la mbambee du la jig, rawatina nag ca Saalum. Soo fa takkee 12 jigéen ñile, dagan lool ci sharia, ñaaw lool ci aada, ñi xamut danañ la mbambu mbambu moo xam ne boo amul sens du la jig. Bi ci njëkk ca 12 yooya mooy doomi sa jëkkëru yaay. Moo xam doomi sa jëkkëru yaay jooja ci askan la mbaa ci nàmpaale, ñaaw na ci aada de, waaye dara nekkut ci sharia. Loolu ki muy dal mooy ñaareel da doon yaayam dafa doon sëy am ko ca, bam ko ca amee baayam génn àdduna, wala sax baayam génn àdduna mais yaayam dafa teqali ko papaam, geneen góor ñëw takk soxna yaayam. Góor googa nag ma ngay denc yaayam, waaye moom mii mi ngi denc doomi jëkkëru yaayam. Sa jëkkëru yaay mi ngi denc sa yaay, waaye yow mii yaa ngay denc doomam. Ñi xamul sharia boo ko defoon dañuy wax ne ñii daal dañoo weccoo rek, dafa may yaayam jëkkëram jile, jëkkëram jile may ko doomam ji. Ñi mbambu la te fekk sharia félicité na la ci li nga def, dara nekkut ca. Kooku mooy bintu zawji ummika. Doomi jigéen ñi sa jëkkër yaay moom nga denc.
Sa yaay a ngi nii, jëkkëram a ngi koy denc, waaye yow mii yaa ngi denc sa doomi jëkkëru yaay. Moo xam doom jooja soqee ko ci sa jëkkëri yaay jile, ci askan la wala ci nàmpaale la, dara nekkut ci. Ñaaw na ci aada waaye dara nekkut ci sharia. Ñaareel bi mooy jabaru sa jëkkëru yaay. Sa yaay mii doon sëy ak sa papa, sa papa génn àdduna mbaa mu fase ko, jeneen góor ñëw takk ko, kooka takk ko nag, ba muy takk sa yaay da koo takkaale keneen muy wujjeeg moom, moo xam sa yaay ko fekk si wala moom moo fekk sa yaay. Jamono dem ba mu fase kooka, kooka jàpp yedda ba mu jeex, yow nag nga takk kooka noona doon sa jabari jëkkëru yaay. Moom mi ngi denc sa yaay, waaye yow mi yaa ngay denc jabaram jum teqali kook. Ñaaw na ci aada de, waaye dara nekku ci sharia. Kooku mooy zawjatu zawji ummika. Moo xam nag ci ndàmpaale la, moo xam ci askan la, ndax jàmbur la ci yow, dara nekkut ci. Ñetteel bi mooy takk sa yaayu jëkkëru yaay, sa yaayu jëkkëru yaay. Sa yaay mele jëkkëram ji koy denc, donnoo ko ci sa baay ci waxin, wala gannaaw bi ko sa baay fasee la ko takk, gannaaw ba yeddam ja jeexee, moom mi ngi denc sa yaay de, waaye yow mii yaa ngi denc yaayam, dara nekkut ci. Su ko defoon nag tabaarakallaahu Saalum buñ la mbambee boo moytuwul du la jig. Dañuy wax ne ah, moom de góor gi mi ngi denc yaayam, waaye nii muy dencee yaayam, moom mii tamit doom ji noonu lay dencee yaayi jëkkër yaayam. Waaye dara nekkut ci, ab jàmbur la, ñaaw na ci aada, waaye dara nekkut ci sharia. Ñeenteel bi mooy doomi sa jëkkëru doom, doomi sa jëkkëru doom, sa doom bu jigéen bile, jëkkër ji nga ko may mu koy denc ji ko njegenaayoo, ma ngi koy denc de, waaye yow mii tamit yaa ngi denc doomam, dara nekkut ci. Mooy bintu zawji bintika, sa doom ju jigéen ji góor ga koy njegenaayoo, yow tamit yaa ngi njegenaayoo doomam, yaay denc doomam, moom muy denc sa doom, dara nekkut ci. Moo xam doom jooja dafa soqee ko ci nàmpaale wala ci askan, jàmbur la ci yow, doo ca dara. Juróomeel ba mooy denc yaayu sa jabaru baay. Sa baay mii dafa yore ay soxna ñii wujjee ak sa yaay. Ci biir soxna yooya muy denc sa doom jile. Kon sa doom jile, sa doom ji yow nga am jabaram, yaayam ngay denc. Sa doom ji de sa doom ju góor dafa am soxna sum takk, bam ko takkee ma ngi koy mu nekk di jabaram, yow nga jàllar bi ko dem takk yaayam moom. Li ma bëgg a wax xaw ma ko dafa xaw a lëj. Yow góor gi may déglu, am nga doom ju góor mu dem takk soxna, genn góoru Siise Siise moo ko may soxna su tudd Faatu Siise, ma ngi koy denc. Yow tamit nga jàllal bi ko dem, yow mii di baayam, takk yaayu Faatu Siise mii sa doom ji di denc. Kooku mooy ummu sawjati ibnika. Waaw waaw, moom daal may nga ko sa jabar ji ñi may ko mu koy denc, moom ma ngay denc sa doom ji, jabar ja muy denc daal, yow yaa ngay denc yaayam. Mi ngi mel ni daal moom moo takk doom ja, yow nga dem takk yaay ja, loolu moo la gën a jege. Sa doom ji góor ji ka muy denc, yow moom ka muy denc doomam la, doom la, yow nga dem takk yaayam. Mooy takk doom ja, yow nga dem takk yaay ja, dara nekku ci. Ñaaw na ci aada, dañuy wax ne ah, waaye lii nu mën a amee, moom mi ngi takk doom ji, doomam jaa ngi takk doom ji, moom mi di baay ja dem takk yaay ja. Kon loolu la ñuy wax, dara nekkut ci. Ñaaw na ci aada waaye ñaawut ci diine. Moo xam doom ja ca, moo xam maanaam yaay jooja ca nàmpale la wala ci yaay ju ko jur xaqiqatan la, dara nekkut ci. Juróom benneel ba nag tabaarakallaahu mooy denc doomi sa jabaru doom, sa jabar, sa doom ju góor jile jabar ja Yow dencetoo yaay ja de, mais doom ja nga denc. Sa doom jaa ngi denc jabar joo xam ne yow mi yaay njegenaayoo doom ja, waaye doom ja nag soqee ku wut ki sa jabar ji de, jeneen doom faneen la ko amee. Bintu sawjati ibnika, doomu jigéeni sa jabari doom moom ngay denc. Doomu jigéeni sa jabari doom moom ngay denc. Sa doom ji daal ka muy njegenaayoo muy jabaram, doomam jum amoon njëkk sa doom di ko njegenaayoo moom ngay denc, dara nekku ci, comme ni nga njegenaayoo woon yaayam. Juróom ñaareel ba mooy denc yaayu sa jabari baay, moo gën a garaaw ci aada. Sa baay mii am na ay soxna, ñett lañ, ñeent lañ. Léegi nag mi ngi denc soxna soo xam ne moom sa baay, yow mi yaa ngi denc yaayi soxna sa. Sa baay ngi denc soxna si de, waaye soxna sa muy denc muy ñaareelam ba wala muy ñetteelam ba mbaa muy ñeenteelam ba, fekk yow sa yaay mooy aawo ba wala sax sa yaay mooy ñaareel ba. Yow daal ñetti soxna yam am, ka ca nekkut sa yaay, ya ca nekkut sa yaay, yaa ngay denc yaayam. Sa baay ngi denc doom ja, yow mii di doom ja yaa ngay denc yaay ja. Xam naa fa mel ni daal yow ki ngay denc moom mag sa jabari baay ji, ndax ki jur sa jabari baay moom ngay denc. Mooy ummu sawjati abika, moo xam yaay ja ca yaayu nàmpaale la, moo xam yaay ja ca yaayu askan la, dara nekkut ci. Juróom-ñetteel ba nag mooy denc jabaru sa doomi jabar. Sa jabar jile, sa doom jile, tabaarakallaahu, jabaram ji muy denc, yow dencoon nga jabaram. Ko fa ko fase woon, fa amoon jabar fase ko, nga takk ko, Muhammad jeneen jabar, moom nag ma ngay denc, mais yow yaa ngay denc timit jabaram jum fase woon. Sawjati ibni sawjatika, maanaam jabari sa doomi jabar, bokkul ak boobu. Kon jabari sa doomi jabar ngay denc, jabari sa doomu jabar moom ngay denc. Sawjatu ibni sawjatika, yaa ngee denc jabari sa doomu jabar, moo xam ci nàmpaale la, moo xam ci askan la, dara nekkut ca. Juróom-ñeenteel ba, yaa ngee denc mbokkam sa mbokku ci wàllu baay ca wàllu yaayam ja. Kii ngay denc daal mbokk sa mbokk la, ki sa wàllu baay ca wàllu yaayam, moo xam ci wàllu nàmpaale la mbaa ci askan, dara nekkut ca. Fukkeel ba mooy yaa ngi denc kooku ma wax la sànq, mooy uxtu uxtika li abika li ummihi nasaban, dara nekkut ci, mën nga koo denc, dara nekkut ci. Naka noonu tamit mbaa ngay denc mbokkam sa mbokk mu góor ci sa wàllu yaay ci wàllu baayam, uxtu axiika li ummika li abihi nasaban, foofu nag radaa bokkut ca, dara nekkut ci. Fukkeel baak benn mooy mbokkam nàmpaale ci sa mbokk mi. Benn jigéeni jàmbur moom moo nàmpal sa mbokk mile, kam nàmpandoor ak nag yow nga dem takk ko, doo ca dara, jàmbur la, dara nekkut ci. Mooy uxtu axiika, su ko defee min radaa, kooku dara nekkut ca. Fekk min imraatin ajnabiyatin, ñu tukkee ko jigéen joo xam ne jigéeni jàmbur la, kooku dara nekkut ca. Kooku dara nekkut ca. Ba ca tegu wax naa la ko, mooy fukkeel ba ak ñaar, mooy sa mbokkam nàmpaale mile, uxtuka min radaa, sa mbokk mi ci nàmpaale, jàmbur la ci moom, dara nekkut ca. Yow mii nga xam ne yéen a bokk kay nàmp, yéen ñaar du ngeen mën a dencante. Waaye nag ki bokk ak yow nag mën naa ñëw ñi de denc ko, buy jigéen tamit mën na ñëw denc ko, buy góor mën na ñëw kee denc ko, dara nekkut ca. Kooku ab jàmbur la ca min radaa. Kooku xam nga ne kon laa taxrumu ala aqiqa, kooku mënta xaraam sa mbokk mi ci askan, dara nekkut ci. Yooyu ma wax la, imaamu Nafaraawiyu moo koy setti ci 12 yoo xam ne dagan nañ ci denc leen, mu ñaaw lool ci aada te rafet lool ci askan, dara nekkut ci.
Mu ñaaw lool ci aada te rafet lool ci sharia, dara nekkut ci, denc leen dara nekkut ci. Su ko defee démb junjoon naa la timit ne la ba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne dana xaraam ci nàmp ci askan lu xaraam ci nàmp, dana xaraam ci nàmp lu xaraam ci askan. Ulamaawu mazhab bi di mazhabu maliki yi am na yuñ ca setti, ndax yoon dafa noon yaxrumu min radaa'i maa yaxrumu min nasab, loolu la yonantu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boroom xam-xam ya setti nañ ca yii ma bëgg laa limal, mu xaraam lool ci askan te dagan lool ci nàmpaale. Mooy yaay ki nàmpal sa doom ji, yaay ki nàmpal sa doom ji, yow nga dem takk ko, jàmbur nga ci, dara nekkut ca, mooy ummu murdiati wala dika. Xam nga loola bu fekkoon ne ci askan la dëgg-dëgg nag dafay xaraam ndax maam lay doon. Waaw, bu fekkoon ne ci askan la sa maam lay doon, ni ki man takk maamam ju jigéen. Waaye nag su fekkee ci nàmp la dara nekkut ci, nga dem takki yaay ki nàmpal sa doom ji, dara nekkut ci. La taxrumu alayka walaw kaanat jaddatuhu min an-nasab la xarumat alayka li annaha imma ummu zawjatika aw ummu amatika aw ummu mawtuati. Kon loolu lay mën a doon abika. Su fekkee ne woon ci askan la, kenn lu mën a doon dafay mën a nekk di yaayi sa jabar, wala mu nekk di yaayi sa jéebéer, wala muy yaayi koo xam ne nii jotee nañ sa waajur jotee naag moom. Ñaareel bi tamit doomu jigéen ñi ki nàmpal sa doomu ndigg li, doomam ju jigéen jeew nga dem takk ko, dara nekkut ci. Bintu murdiati wala di sulbika, xam nga ne kooka mbokkam la ci nàmpaale, waaye nag ci wàllu radaa bi mbokk la ca. Waaye nag buy ci askan, bu doon ci askan dafay xaraam, ndax bu doon ci askan day nekk mbokkam sa doom ji ci askan. Kakan mbokkam sa doom ji nag ci askan, sa doom la mën a doon, yow baay ji may déglu, wala muy doomi koo xam ne ni yow yaa ko yar, imma bintuka aw muy rabibatuka. Te rabibatu boo xam ne nag kas ga jotee gi yaay ja dafa lay xaraam. Al daxaltum bihinna fa lam takunu daxaltum bihinna falaa junaaha alaykum. Ñetteel bi mooy ki nàmpal sa mbokk mu góor mbaa mu nàmpal sa mbokk mu jigéen, moo xam mbokk mooma dafa bokk ak yow ci wàllu baay mbaa mu bokk ak yow ci wàllu yaay mbaa mu bokk ak moom ci ñaari wàllu yooyu yëpp, buy ci wàllu nàmpaale dara nekkul ci, buy ci askan nag xaraam na, ndax li ko noon sa yaay lay doon wala muy koo xam ne sa baay moo joteeg moom. Ñeenteel ba mooy ki nàmpal sa doomi doom muy sa sët, sa sët bii ki ko nàmpal yow mën nga koo takk, yaay jooja joteewut ak yow dara. Waaye nag su fekkoon ne ci askan la dafay xaraam, ndax kon dafay nekk di sa doomi ndigg wala muy sa jabari doom, yooyu yëpp kon dafay xaraam. La xaruma alayka li annaha imma bintu sulbika aw zawjati ibnika. Ñeent yooyu ma wax la yëpp la shaacir ba boole, waaye ne arbaun hunna fi radaa'i xalaalu wa ida ma nasabtahunna xaraamu jaddatu ibnin wa uxtuhu summa ummu li aqiihi wa xaafidun wa salaamu. Yii mooy yoo xam ne nii dagan na ci askan, dagan na ci kon nàmpaale te xaraam lool ci askan. Boroom xam-xam ya dolli xaat nañ ca juróom yoo xamee dana dagan ci nàmpaale te xaraam ci askan. Bi ci njëkk, sa baay tëx mile yaayi nàmpaaleem mën nga koo takk, dara nekkut ca, dara nekkut ca. Waaye bu doon ci askan dafay xaraam, ndax bu doon ci askan sa maam lay mën a doon wala muy koo xam ne sa maam jotee naag moom. Sa bàjjen bile yaayi nàmpaaleem mën nga koo takk, dara nekkut ci. Waaye bu doon ci askan dafay xaraam, sa maam lay doon wala muy sa jabari maam. Sa nijaay jile yaayi nàmpaale mooy yaayi ji nàmpal sa nijaay, mën nga koo takk, dara nekkut ci. Waaye nag bu doon ci askan dafay xaraam, ndax sa yaayi nijaay lay doon. Naka noonu tamit sa tànta jile Jigéen gi ko nàmpal mën nga koo takk, waaye bu doon ci askan dafay xaraam, ndax li ko noon sa yaayu tànta lay doon. Yooyu yëpp xaraam na ci askan. Juróomeel ba mooy mbokki doomi jigéen gi, mbokk doomu jigéen gi ci nàmpaale dagan na ak sëyam, dara nekkut ci. Mi ngi mel ni daal jigéen goo xam ne dafa am doom, doom ja nàmp ci ab jàmbur, jàmbur booba am doom, ñoom ñaar ñooña ay mbokk lañ. Soo ko seetee ci nàmpaale, waaye dara nekkut ci ñoom ñi takkante. Bu doon ci askan nag dafay xaraam. Mi ngi mel ni ma ne la imraatun laha ibnun irtadaa min ajnabiyatin laha ibnun fa huma axawaani fi radaa, waaye wala yaxrumu ala tilka al mar'ati an tatazawaja ala dhalika al ibni, dara nekkut ca, alladi huwa axu waladiha min radaa. Kon wax naa la kon 12 jigéen yoo xamee na ni takk leen ñaaw na ci aada, waaye dagan na ci sharia, dara nekkut ci. Ku ko def nag danañ la mbambu, boo moytuwut sax boo yaawut bopp mbambu ma du la jig. Waaye aada lum ñaawlu suñ yoon newu ci. Li jara daw daal jara teet mooy lu sharia ñaawlu. Wax naa la timit tabaarakallaahu 9 jigéen yi boroom xam-xam yi setti, nga xam ne buy ci askan xaraam na, buy ci nàmpaale dara nekkul ci nga takk leen, wax naa la ko. Kon nag yii mooy ma la dëxaloon démb, xawoon la ko junji ne danaa ci yegg si tey. May bàyyeekoo nag ci loolu di wax ak yow daal ci wàllu nàmp, nañ ci bàyyi xel. Bul téye sa ween wile mu am soow, ku la neex nga jox ko. Mën naa andi problème ëllëg ki nga ko jox, boole ko koo xamee ne ni mënoon nañoo takkante buñ màggee. Nàmp ga am ñu ñàkk a xamante sëy booba, ñi maye leen kenn xamu ca dara, xam nga ne loola garaaw na. Wala ñi maye leen ba ñu xam ne doom ñi door di ko xam di tas diggante ba, loola tamit nekk na loo xam ne lu doy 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 waar la. Kon nàmpal daal bala nga koo def ci doomi jàmbur na fekk daruratu waral ko, te ad daruraat tubihul mahduraat. Mooy doo kii ngay nàmpal yaay ja amul soow, te yow sa soow mi bëri na ba ëpp sa doom ji, nga bëgg cee sédd nag ndeysaanam doomi jàmbur ji jàppee ko muy sa doom. Wala kay yaayam a génn àdduna sax nga ne ko naa ko nàmpal, kooku daruratu la. Su boobaa kon loola dara nekkut ci daruratu googu dana tax maanaam mu dagan, waaye nag yaa ngi yore sa soow mi, ku la neex nga jox ko ci kër gi nga xam ne yaa ngi fay sëy ak nangam ak nangam, ak ñi nga dend ak ci koñ bi wala ci quartier bi wala seen kër yi jàkkaarloo, rawatina ci àll bi lay gën di am. Yooyu yëpp mën naa andi ay conséquences yoo xam ne fa mu ñu yóbbu duñ ko mën a xam. Kon nit ki day jël matukaayam balaa dara xew, loola moo ko ci mën a musal. Su ko defee rek Yàlla mën na koo dimbale ci lu bëree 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 bëri. Waaye ku dul xool ëllëg lu ñëw rek mën na laa bett. Waaye fogoru dafa bokk ci jumtukaayu mag ñi, mosuñ koo foyee, dañuy bàyyi xel lu ñëwagut, ñi cay nattee li teew li nga xam ne ñëw na ba pare. Kon nag wax naa la jigéen ñi nga xam ne tey xaraam nañu, wax naa la jigéen ñi nga xam ne tamit dagan nañu, wax naa la ñu ñaaw ci aada te rafet lool ci sharia, wax naa la ñu dagan ci nàmpaale te xaraam lool tamit tabaarakallaahu ci askan. Ba boo demee di takkati dootoo ca amati problème. Mag ñi daan tënkee ñu xaraam ñi ne boo ne maag rek xaraam na, boo ne suñu rek dagan na, boo ne suñuy baay ñoo bokk, suñuy yaay ñoo bokk, suñuy maam ñoo bokk, dara nekkut ci. Waaye maag moom ñoo bokk, boo ko xasee wax rek ñoo bokk yaay, ñoo bokk yaay, ñoo bokk baay, wala ñoo bokk maam, wala ñoo bokk nangam, xéexée boo ko xasee wax boo ne maag rek ñaareel dafay xaraam. Suñ mag ñi dañ daan jàngale ba mën a jàngal ku jàngut, bu fa bàyyee ko ku dem di jàngale ji di xeete. Mu des nag bu la Yàlla mayee ay soxna, te kuy ñaan na ñaan ay soxna, waaye senn si jabar rek xewut fii, bu xewee fii ci àdduna xewut àllaaxira. Àllaaxira ka ca gën a néewi soxna ay junney junney soxna lay am.
Moo tax alquran da ko bañ ba nakkiral ko ngir bëri ga, wala hum fiha azwaajun mutahharatun la alquran wax. Ka ca gën a néewi soxna, lu mu néew néew dana am 8000 ci ñuy tuddee ne ay jeeg lañ, 4000 ci ñuy tuddee ne ay xuru ayni lañ, te ay jànq lañ ci waxin, waaye ñoom ñëpp ci waxin la, waaye ñëpp jànq la ñuy doon. Inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran uruban atraban la alquran wax. Su ko defee kenn ku ci nekk ci 33 at lay toll, ñenn ñe ne déedéet ci 14 at rek lay toll. Ala kulli haal nag jigéeni xuuru ay ne nga am ci lu mat 100,000 soxna, xam nga kon loola bëri na. Moo tax kon jéem koo jàngale file baax na, waaye Yàlla ni mu baaxee, ni mu bëree yërmande, ni mu tabee, mu may la ñeenti place. Oto bi yaatu lool, nga jël benn place ba rek, duy sa essence bi rek, su ko defee bàyyi ñetti place ya kenn tooguñ ca, am na ñooy lor. Yàlla lu tax mu def ko xam na ko. Société boo mën a dem ci àdduna bi rek, jigéen ñaa ëpp góor ña. Bu kenn ku ci nekk jëlee kenn, dana bëri ñoo amul jëkkër. Moo tax mu bëri léegi ba gars yi commencé jël benn ba léegi. Léeg-léeg nga gis jigéen koo xam ne 40 at mos a dégg alxayri, nga gis koo xam ne 50 at mos a dégg alxayri. Boroom ñetti place ya te joxe wuñ seen place yi rek ñoo ko waral. Waaye nag su fekkoon ne kenn ku ci nekk góorgóorlu nga farlu ba Yàlla may la nga am ñeent, su boobaa kon nag taxawaalu gu bëri geeg ñàkk jëkkër geeg dana wàññeeku. Fokk ñu yërëm maanaam jigéen ñi. Su ko defee kon nag loolu jar na bàyyi xel. Waaye seen si njabar rek nag, xiwut àllaaxira de, xiwut aljana, ku fa dem ay jabar yu bëree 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 bëri ngay am. Ñenn ña koy lim sax dañ ne dañoo xëppal rek, waaye ala kulli haal alquran moom limut ko, dafa ne walahum fiha azwaajun mutaharatun, nakiral ko. Jabar yu bëree bëri la wax. Lu bëri nag ca Yàlla kenn xamul ni mu toll. Su boobaa nag kon nañ ci bàyyi xel. Waaye nag bala nga koo dem di joxe sa ñaari place yi wala ngay joxe ñetteeli place ba ak ñeenteel ba, na fekk ñetti maa yi dajee ci yow. Bu ñetti maa yi dajeewul ci yow nag da ngaa loru, xemal ci senn si njabar. Ñetti maa ya mooy na nga ko man physiquement, ñaareel bi na nga ko man moralement, ñetteel bi na nga ko man ci tuuti xaalisement. Waaye ñetti maa yi bu dajeewul nag, fa in kuntum ala taadilu fa waaxida am na bam ne fankihu ma taaba lakum min annisaa'i masna wa thulaatha wa rubaa wa in xiftum ala taadilu fa waaxida. Fa waaxida googu nag da ngaa loru, kon xemal ci benn. Xam seen si njabar tamit du gàcca, bu la ko kenn xasee, ku la ko bëgg a xas ne ko ki ñi meññ ñun ñëpp nag di suñu maam Adama, benn soxna la amoon, benn soxna rek la ko Yàlla limal, muy sayyidatuna Hawa. Yàlla mooma amoon nag kartan nam génnee benn soxna ca faaram ga gu càmmooy ga, amoon nag kartan génnee beneen soxna ca faara ndeyjooram ga, mu nekk góor ak ñaari si njabar. Waaye benn soxna la ko Yàlla waxal ne ko uskun anta wa zawjukal janna inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma minal jannati fa tashqa. Kon benn soxna la amoon. Demeet bu fekkee da ngaa jël boo yoree ñaari soxna tamit, tabaarakallaahu, bu la kenn xas baax na. Yonentu Yàlla Noox ñu ne ñaari soxna la amoon, kenn ka gëm ko, kenn ka gëmut ko, moom dafa mujj alku ak doomam ja di Kanaan. Soo yoree ñett ba tey baax na. Ñii lim dañ ne yonentu Yàlla Ibrahima ñaari soxna la amoon, ñetti soxna la amoon. Ku mel ni tamit yonentu Yàlla Yaquba ñi ngi koy limal ñetti soxna. Su la Yàlla dimbee nag da nga góorgóorlu am ñeent nag, foofa nag la xaalis bi am, foofa tamit la soxna yi am. Moom kay boo nekkee benn soxna, waxoon naa la ko, 10 francs ngay peese. Soo góorgóorloo ba am ñaar, 100 francs nga, ñaari zéro la ak benn un. Soo góorgóorloo ba am ñett, 1000 francs nga, ñetti zéro la maanaam ak benn un. Toujours un ba moom du soppeeku, jëkkër benn rek lay doon, waaye zéro ba moom mën naa dolleeku, mooy soxna yi mën nañoo dolleeku. Soo góorgóorloo nag gën a takk sa fit wi ba am ñeent, waaw góor yaay ki gën a nekk jàmbaar. Su boobaa nag yow am nga ñeenti zéro la ak benn un, kooku mooy 10 000 francs. Kon nag nañ ca góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir yërëm jigéen ñi nekk ci gannaaw, ñoo xam ne dégg guñ alxayri te ñi ngi ko ñàkk déggee ci place yi nga desel te joxewuloo ko. Kon nag yéen ñi dese ay place, na ngeen ci góorgóorlu joxe ko.
Yàlla may na la am nga kër gi yaatu na, waaye place yi nga dese joxe ko, Yàlla dana la jox wërsëg. Waaye bu fi nekk di ragal naan fu ma ku ma koy mën a yore, ku ma koy nangam ak nangam. Yàlla nee na in xiftum aylatan, maanaam bu ngeen fa sawfa yuxnikum laa min fadli, in xiftum aylatan fa sawfa yuxnikum laa min fadli. Su ngeen ragalee ñàkk rek Yàlla dana leen xoomalal. Loolu ma ngi ci suratu Nuur. Kon nag te góorgóorlu leen ca bu baax a baax a baax. Jigéen ñi tamit nañ yëg ne wujje du dara, mooy bokk wërsëg rek. Booy wujjee wujjeexal ci sa jëkkër ci ne maay ki man ca moom ci def ndigal ya, bàyyi tere ya, maay ki koy gën a mën a toroxlul. Waaye wujjewoo kay wujjeeg yow di ko tur ay asiba di ko def yu bon, yooyu yëpp sa kaw dong lay këppu. Loola baaxut, nañ ci bàyyi xel. Da nga ci wujjee ba def loola nit nga mujj dem fanaan ci kaso ba ka nga doon wujjeeg des ak sa jëkkër, foo mujj? Perte nga, dootoo xamati ay, kon perte nga. Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, lislaam santaane wut ko. Topp sa bakkan rek ba mu xëy dugal la kàmb gootul mën a génneeti, kon loola dootu ko jarati. Nañ wujjewoo rek ci jongante ci def lu baax. Moo tax wujji garaawut, mais wujjee moo bon. Lislaam bañut ko, bañut wujji, mais lim bañ mooy wujjee di ay concurrence yoo xam ne teguwut fenn, lu ci ëpp Yàlla taxut, kooku moom baaxut. Dañ ca góorgóorlu bu baax a baax a baax. Su ko defee tamit nag, benn góor mos na koo laaj Mutawalli Sha'rani, boroom xam-xam bu mag la, ne ko lan moo waral góor di jëkkër moom benn rek lay doon, jigéen moom mi jabar di nekk ñaar, ñett ba ñeent? Mu delloo ko laaj ba ne ko dama lay laaj, boo amoon ñeenti jëkkër, sa doom juddu, kan ngay wax ne moo jur baay ja, kan moo ci baayam? Mu ne ko kon duma ko xam, ndax am nga ak rapport ñeenti góor, koy moomale sa doom ji? Mu ne ko nag li tax Yàlla bañ jigéen di am ñaari jëkkër wala muy am jëkkër ak nekkaale, ndax kat waaye si yow mii sa jëkkër ji buy kenn xam ñeenti jabar, doom ji juddu danañ xam ne doomam la, waaye ci soxna nangam la ko amee. Mu ne ko ñaareel ba sax bala maa sori, yow mii di ma laaj ñaata nga ci sa jëkkër? Mu ne ko ñetteel laa. Mutawalli Sha'rani ne ko gërëmal lislaam, première place ñëw na fees, góor ñëpp takk benn bokkoo ci, deuxième rang bi ñëw fees bokkoo ci, yow kon bu troisième place amutoon doo am jëkkër. Gërëmal lislaam mi nga xam ne moo yoonal ñaari place, ñetti place jëm ba ñeent. Kon nag yow première bi ñëw na fees bokkoo ci, deuxième bi bokkoo ci, bu troisième amutoon mbaa quatrième kon yow doo am place. Kon gërëmal lislaam. Ndaw sa jox ko la ko ne ko dëgg-dëgg lislaam mooy diine ju maandu. Kon lislaam luy lore nekkut ci, luy lore amu ci. Laa darara wala diraara mooy qaa'idaab usul ba. Kon yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel, takk fit yi rek ci góor ñi dem takk yaay soxna baax na ci lool. Su ko defee tamit nag, tabaarakallaahu, góor jigéen ñi tamit nañ takk seen fit yi, góorgóorlu ci wujjee gi, wujj gi te bañ di wujjee, wala booy wujjee ngay wujjee ci concurrence, def lu baax, maa la gën a mën a def lu baax, waaye bu leen wujjee ci defante lu bon. Loolu lépp ñàkk a dégg diine rek la. Ñun tamit ay jullit lañ, bu ñu roy tubaab ya. Yow boo fi royab tubaab tamit mënoo fee fexe ba sa yaram yu niroog mara wàmm nga ne dégg naa ñoom benn jabar la ñuy takk, kon naa ca xem, te mën ngaa am ñaar ak ñett tamit. Loolu lislaam toggut la ko. Ñi cay xam benn tamit ca tubaab yaag la ca xew, boo xasee dee dootoo takkaat, wala boo fasee doo takkaat, la cay xew ku ne nga koy xam. Kon nit ki warta roy kum niroo wut ak, ndax koo xam ne mënoo koo roy, boo royee, boo xasee di roy nit rek, ka ngay roy doxagoo ko. Yow muy jug di ko roy tamit doxatoo sa bopp, doxagoo leneen tamit, kon perte nga. Yow doxatoo sa bopp, doxagoo ki ngay roy, doxoo leneen. Kon nag nañu jël qaayiday lislaam yi di ko appliquer, di ca góorgóorlu. Ki Yàlla dimbale tamit mu yor ay soxna, ñaar la, ñett la, ñeent la, na góorgóorlu maandu ci seen diggante. Maandu ga nag ci wàllu matière, waaye duwul ci wàllu xol. Ci wàllu matière daal booy séddale nañ tollale. Ñoom ñëpp a ngi Ndakaaru, bul jël kii jox ko kër gu gën a yaatu, bàyyi kee jox ko kër gu xat. Bul jël kile ni nga meublé néegam bi ak ni nga defaree saalam bi wuutee naag kële ca saalam ba. Buñ nekkee nag kii ngi ci àll bi, kii mi ngi ci teeru bi, kenn ku ci nekk lay aadaay ñu nga ca tabaxin ak ca dëkkin nga defal ko ko. Waaye doo wax ne nag maa ngi Ndakaaru dama fiy tabax étage, kee ma nga àll ba dama koy tabaxal étage, kenn toggut la ko. Kenn ku ne lay aadaam rek. Ki nekk Ndakaaru lii lekkam utal ko ko, ka nekk fële ca àll ba lay lekkam nga jox ko ko. Loolu ba tey génn goo ci cadre maandu.
Kon nag booy séddale tamit nañ tolloo. Tolloo ga mooy kenn ku ne li ko doy. Bu fi nekk am jabar joo xam ne dafa njool, 10 mètre a koy jot, kii 4 mètre, nga ne kenn ku ne 10 mètre, déedéet, kenn ku ne lu ko jot rek. Kii dàll ya koy jot maanaam 41 lay sol, kii 30 lay sol, kon kenn ku ci nekk dàll ya ko jot rek. Waaye doo ñëw damaa bëgg a maandu, na dàll ya tolloo, na piis ya tolloo, na nangam ya tolloo, kenn santut la ko. Kon nag maandu gi ci matière, waaye nag qualité piis bi ngay jënd na nekk benn qualité bi, comme ñoo bokk fu ñu nekk, ñoo bokk fu ñu nekk. Waaye nag quantité ba lañ cey jënd nag kenn ku ne la ko jot rek. Loolu lislaam wax ba. Kon lislaam diiney maandu la. Buy ca aye ga tamit kenn ku ci nekk la lislaam yoonal ci ak aye mooy guddi ak bëccëg, muy benn fan. Ñoom fekkee ñoo bokk d'accord ne 2 fan, boo joxee kii 2 fan joxal kële ñaar. Su fekkee ñoo bokk d'accord ne 3 fan, soo joxee kii ñett joxal kële ñett. Suñ bokkee d'accord ne ñeent wala juróom, luñ ca d'accord rek joxel kii lee nga jox ko lële. Su fekkee ab takkoo la, te takkoo mooy koo xam ne dafa bàyyi dara ci xàqam, yow nga bàyyi dara ci sa xàq, lu ngeen juboo rek. Sa xàq moo doon mu ñëw sëy si, xàqam moo doon mu nekk nga jox ko dépense ba bu set. Moom tamit sa xàqam moo doon togg, xàqam moo doon muy aylanteeg soxna yi. Su fekkee ne nag moom sëy see tut, toggatut, kër ak boppam la nekk, yaa fay aye ji loo jubóog moom ca loola. Boo ne ko dimanche bu ne weekend bi laa fiy def, ngeen d'accord ca l'islam d'accord na. Bu ne weer wu ne 2 fan, l'islam d'accord na. Yonentu yàlla Suleymaan bokk na ca yonentu ya amoon takkoo, lam sartaalo nag moom muy Balqiis mooy weer wu ne 3 fan la fay def. Su ñëwee door a continuer ci yeneen soxna ya. Kon takkoo daal mooy lu ngeen bokk takkoo ko ngeen d'accord ci. Lu ngeen ca juboo rek l'islam dana ca ànd ca wàllu woowa. Waaye tamit la ngeen ca juboo nag na nga fexe nga matal sarta yooya. Ñu bëri dañoo fa ne takkoo tamit du soxna, loolu njuumte la. Mook soxna yëpp ñoo yem xàq. Soo dee dafa lay donn, soo dee dafa lay ténji, moom bu dee tamit da nga koy donn. Xam naa ñu fa ne duwul soxna mooy baat bi naf yu la. Takkoo mooy takkoo rek, xam nga mooy takkoo, xam nga dafa dàq kon takkoo. Moom tamit nag noo ko maasee tamit dafay indi leneen. Soo ne ah kon nag takkoo naa ko maas dàmm muy firi tongoo, nga ne kon naa ko fataa xëcc ko muy tàggoo. Moom mbaal ñett yëpp noo ko maasee rek noonu lay demee. Boo ko bàyyi kenn mel takkoo mooy tekki mu ne takkoo rek, takkoo ko. Nga ne kon naa ko dàmm mooy maskaak long muy tongoo, nga ne naa ko fataa xëcc ko muy tàggoo. Waaye ànd ak loolu lépp nag soxna la, xaq la am ci yow comme ni sa yeneen soxna yi amee xaq ci yow. Su boobaa kon dee ko jox ayeem ci la ngeen dëppoo. Soo dee dafa lay donnu tenji la, moom bu dee da nga koy donnu ca lam bàyyi. Yëpp lislaam mi ngi koy wax. Kon yow mi yore soxna yi maandul ci seen diggante. Maandu ga nag ca wàllu matière, booy séddale nañ tolloo, nga nekk góor gu takkoo leen, am leen, séddoo leen, bokk leen, xaajoo leen. Góor gu maandu goo gis baatam ci leen la koy daanu. Moom moo daloon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mosaana séddale ca digg ëtt ba, ñëpp dajee, mu ne séddoo leen, am leen, bokk leen, ñi bokk na too yem lee képp. Mu ne yow yàlla li ma moom maandu naa ci, li nga moom yàlla nga ma ko jéggal. Li yàlla moom nag mooy wàllu xol, kim gën a jeng jëm ca mënoo ca dara. Waaye nag bu mu feeñ ci sa wax, bu mu feeñ ci sa jëf, bu mu feeñ ci sa jëflante. Soo ko defee yàlla fudd sa ndigg. Looloo waral nag yàlla ne xol ba moomoo ko, maa ko moom. Walan tastatiu an taadilu bayna nisaay walaw xarastum. Waaye nag bu mu feeñ mooy falaa tamilu kulal mayli fa tadruha kal muallaqa wa in tuslihu wa tattaqu fa inna allaha kaana gafuran rahiman. Kooku ma nga ca suratu nisaa yi aya 129. Fële nag wa in xiftum allaa taadilu fa waaxida, kooku mooy ci wàllu matière. Booy matière bi moom nañ bokk sédd, booy séddale nañ tolloo. Suñ nekkee benn place, suñ nekkut benn place, kenn ku ci nekk lay aadaam ca foofa nga defal ko ko mat sëkk. Su loola amut nag nga nekk ku jeng ci say aye, nekk ku jeng ci sa wàllu matière bi ngay séddale. Su boobaa nag yonentu bi nee na bu yowmal qiyaamee boo dekkee da ngay paralysé, sa genn wet gi dafay wàcc, nga paralysé rek, benn loxo ba dem, tànk ba dem, ngay cokor cokor génn ci sa biir bàmmeel jëm ca péncam yàlla ma. Moo tax yonentu bi ne man kaanat lahu imraataani fa maala ila ihdahuma jaa yowmal qiyamati wa shiqquhu mailun. Yonentu bi ko wax sallallahu alayhi wasallam. Hadis la boobu Abu Daawud solo na ko, Tirmisi solo na ko, Ak ku dul ñoom ñaar mel Nasaayi, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya. Kon hadis bu wér la. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Te ku ne ku yori soxna maandu woo ci seen diggante. Boo ne weer wi feeñ na kenn du woor, matoo maandu, matoo seede. Soo ne tamit weer wi feeñ na kenn du wori, soo ne fekk naa diw muy moy, yow matoo seede, kenn du ko caw. Fekk naa diw mu sàcc alal, kenn du dagg loxoom, ndax yow kenn compté tut sa kàddu ci kaw suuf. Kuy dund nag te sa kàddu kenn compté tut ko, dee nga. Ku ko wax diw ah cam, xanaa ak diwa ko wax, ñëpp wala gannaaw, kon dee nga. Loolu nag la ca gën a gaaw mooy ku yoree soxna te maanduwoo ci seen diggante. Soo ko defee lislaam compté tut sa kàddu, loo waxati dafay wax ah cam, ko du nitu dara. Kon ñi lislaam wax ne cam du nitu dara bari nañ fi dee. Bari na fi ñoo xam ne tey Yàlla may na leen i soxna ñi takk ay aawa yu yàgg, xam ak ñoom 30 at, 40 at, wan leen gannaaw. Boo waxee ñu ne ay ko kay màgget na, màgget mi kay xanaa bu màggetee kay màgget nga yow tamit di yàgg ngeen di. Su ko defee nag nga yoree seet jeng jëm ca moom aawa baag ña ca aju xamaltuñ ci yow dara, loola lépp amatuñ ci yow dara. Am na ci ñoo xam ne joxatoo leen dépense, da nga leen a dog, dematoo ci ñoom, xamatuñ loo nekkee, loo am xamuñ, loo nekk xamatuñ ko. Te bi ngay daanoo ko jug yaa ak ñoom la woon, ba tey nga mën a taxaw di taxaw ak ñeneen ñoo xam ne fekkee wuñu woon lii, bàyyi fa ñooña. Ku ko def Yàlla fudd sa ndigg, jar naa bàyyi xel. Te ñàkk a maandu gi lépp bu yowmal qiyaamee, bala ngaa jéggi siraat, sa jabar dina taxaw nga taxaw, loo ko xameel ci ay xàq, ci ay aye, ameel ko ci àq, ci ay dépense, ameel ko ci ay àq, ci tàngal ay xolom, lépp ñu jël ko ci aw saw yiw fayee ko ko. Bu yiw ya jeexee te jeexut, ñu jël lu boni soxna sa këppal la ko, nga mujj dem safara. Moom la yonent bi ne atadruuna mal mufallas. Looloo waral Yàlla di wax ci alquran ne bu yowmal qiyaamee da nga gis góor gu gis jabaram rek fëx commencé daw, da nga gis ku gis mbokkam fëx commencé daw, da nga gis ku gis yaayam wala baayam commencé daw ngir xàq ya. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Lu tax mu ne li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Kon loola jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maandu ga war naa dem ba ci su fekkee ne tey da ngeen a aye gi, li ngeen wax mooy kenn ku ne benn fan. Kon nag ku fanam ba faat boo ñëwee doo ko ko fay. Loolu mooy wax ko, loolu moo tax ñu ne aye kenn du ko fay bu xasee faat. Yaa tukki woon, fi ngay tukki kii waroon a aye, kii war a aye, nga ñëw tombe ki aye, kon ko nga koy jox. Su ko defee ñee seen fan ya faat kenn du ko fayati. Waaye su fekkoon ne nag da ngeen a wax aye gi ci ay fan, yéen a ko ca date 2 fan, 3 fan, 4 fan, koo amee loon benn mu des ñett, soo ñëwee jox ko ñettam ya, fooy dem door a dem. Koo amee loon ñaar ma fay ko ñaaram ya, boo ñëwee door a dem. Waaye buñ ko bàyyee woon na ko lislaam waxee woon te du ci ñun luñ juboo, muy benn fan, ku xas faat dootoo ko fayati. Lépp ci fuqaaw yi loolu lañ gëm. Soo demee bay tukki nag ngir ak maandu, sariya day wax ne tànnal sa tukki mi ki ca dëppoog yow, ki ko man. Da ngaa tukki ngir faju ji, kuy faju day aajowoo kuy yëkkatee ka tëral, day aajowoo kuy sang ka may garab, wutal kon ko am doole nga yóbbu ko. Su ko defee tamit su fekkee fa nga jëm ñuy làkk français la wala anglais, ki man loola dégg ko yóbbu ko ca ndax mu mën a wax ak médecin ya. Su fekkee ne nag li ngay tukki di ko defi, ñoom ñëpp ñu fi ne mën nañ ko, ci kenn ku ne ni mu ko mënee ni la ko moromam manee, ah ñaara fi sës, dañ lay tànnaloo. Bu la neexee nga wantale, ku bant badal nga ànd ak moom, bu la neexee nga tànn ca kenn dem. Su fekkee ne nag li gën a nag maandu comme ñëpp ko man, tolloo ca wantaleel ku bant bi dal nga yóbbu ko. Su fekkee ne kii ko man, kenn ko man ke ñoom, tànnal ko ko man rek nga ànd ak dem ak moom. Loolu la lislaam wax. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wasallam bu daan tukki, tukki moo xam ne ni tukkeem aj la wala muy tukkeem xare ji, dafay dajale soxna yi wantale bant ba kum dal nga ànd ak moom. Ndax xam nga ne dem Màkka dafa neex, ñëpp ko bëgg, waaye dem xare ji tamit bakkan da koo sib. Koo tànn ne damay bëgg a dem, nañ dem ci xare ba mu ne xanaa dafa bëgg ma dee rek. Moo tax kii kon bii dafa nekk danger, bii dafa nekk xéewal. Moo tax bu daan ñaar ñii rek day wantale. Bu dul ñaar yi nag buy tukki day seet fa muy tukki ka ko gën a man ca soxna ya mu ànd ca ak moom ca tukki mooma. Kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee boo demee ci Ibnul Qayyim yi dafa wax ne su fekkee da ngaa tukki, Yàlla dogal bi ngay tukki da ngaa wantale woon, wala ah kay sax wantale woo, Su boobaa nag aye yi nga xam ne dafa dox ci diggante bi la lay wax nuñ koy war a faye. Ibnul Qayyim dafa ne ñetti wax moo ci nekk ci borom xam-xam yi. Bu njëkk ba mooy ahaduha annahu laa yaqdi sawaun aqra am lam yaqra. Kooku la Abu Hanifa gëm ak Malik. Mu ne koo xam ne ngaa tukki, bi ngay dem moo xam da ngaa wantale, moo xam wantale wuloo, bi nga ñëwee soxna yi nga fekk seen aye ga faat doo leen ko fayal. Benn fan ngeen juboo woon, kii ñëw fekk fanam ba faat na, kii fanam ba faat na, kii fanam ba faat na, ka nga fekk muy togg kooka rek moom aye ga ñee faat nañ, dootoo ko fayati. Moo xam bi ngay tukki nag da ngaa wantale mbaa wantale wuloo. Loolu mooy mazhabu Malik, kooku mooy mazhabu Abu Hanifa. Su fekkee ne nag bi ngay dem di tukki wantale nga mbaa wantale woo, ahlu zahir ñoom dañ ne ñeseen aye ga faat soo ñëwee da nga koy fay. Moo tax mu ne wasaani annahu yaqdi lil bawaqi aqraa am lam yaqra, wa hada mazhabu ahli zahir. Ahlu zahir dañ ne daal soo ñëwee ña seen fan ya faat da nga leen koy fay, moo xam bi ngay dem da ngaa wantale, moo xam wantale woo. Ñetteeli wax ja nag mooy su fekkee bi ngay dem da ngaa wantale, ña seen fay ay faat doo ko fay. Su fekkee wantale woo, ñi seen ay ya faat da nga koy fay. Wa thalithu annahu in aqraa lam yaqdi wa in lam yaqra qada, wa hadha qawlu Ahmad wa Shafii rahimahullah. Kon in lam yuqri, su fekkee wantalewut, qada, wa in aqraa lam yaqdi. Kooku mooy masabu imaam Ahmad, mooy masabu imaamu Shafii ci wàllu fay aye. Soxna si nga xam ne nag moom nga àndoon ak tukki, ngeen def fa weer mbaa 10 fan, soo ñëwee rek moom ki sës ki war a aye gi tegu ci moom rek moo cay tegu ba mu xeg si haat ci moom. Moom tamit nag kenn du ko wax ne ko da ngay toog ba weer wi mat, comme yaa àndoon nag moom, bu weer wi matee ci ngay door a commencé waat aye. Déedéet di ba mu demee nag ànd ak moom moo xenu woon coono ya ca toggal ga, ca fóot ma, ca lañ ca war a def lépp. Kon tamit lépp lu cay njariñ moo ko yóbbuwaale. Waaye nag su fekkee dañ ko woon a bëggoon a fayloo, kon danañ ko lor, te lislaam du wut diine lor, du wut diine loru, laa darara wala diraara. Fan yam fa def lu mu yàgg-yàgg, su ñëwee moom kenn du ko ko fayeeku. Waaye nag bu ñibbsee rek nañ seet ka tegu ca moom, nga continuer ca ñëw ba ngay xeg seexaatee ci moom mu xem léegi ñëpp nag. Loolu la lislaam wax ci shariatul islamiya, loolu la atte ci lislaam. Dafa may tamit bu Yàlla mayee nga takk soxna, soxna ñaar la, benn muy jeeg wala muy jànq. Su fekkee jeeg la nga takk ko bees, sharia may na la nga sax fa 3 fan wëlis yeneen soxna yi. Boo ñëwee 3 fan ya nag bu jeexee rek commencé waatal rang ba nga continuer waat. Su fekkee par benn fan la, boo ñëwee jox ko benn fan ci deuxième tour ba. Su fekkee par 2 fan la, boo ñëwee jox ko 2 fan ci deuxième tour ba la ngeen juboo. Su fekkee nag ki nga takk jànq la, sharia may na la nga sax fa 7 fan. Bu 7 fan ya matee nag nga commencé waat tour ba nga ñëw. Soo ñëwee la ngeen juboo woon, buy benn fan kenn ku ne benn, buy ñaar kenn ku ne ñaar. Lii la lislaam santaane ci soxna yi, ñu war koo bàyyi xel. Kon nag loolu leer na. Li ci des nag mooy rek nag topp sa bakkan ak nangoo jeng. Waaye dafa am góor ñoo xam ne dañoo jeng jeng ba buñ solee mbaxana sax mu jeng jëmee benn côté, dara nga ca mënu. Am ñoo xam ne dañoo jengatuñ mais dañuy jangi jangi, dañoo jeng jeng ba bu ñuy dox dañuy jangi jangi bëgg a daanu. Loola lépp na ku koy def daanoo goo. Kenn du jëndee sa àdduna sa àllaaxira, kenn du jëndee leer ci lëndëm. Ma Sëriñ Tuubaa dafa daan wax ne man baaxa nuuran bi duja fa sa yandamu. Képp ku jëndee leer ci lëndëm da nga ko réccu yowmal qiyaam. Te li gën a métti, jaamu Yàlla ba sonn, jël sa jaamu Yàlla gile fayee ko keneen ci ak xaqam, pertement la. Yàlla na Yàlla boole musal ñu ci. Kon nag tey suñ darsu bi moo doon jigéen ñi nga xam ne 12 lañ, takk leen ñaaw lool ci aada te rafet lool ci sharia, ak juróom-ñeent jigéen ñi nga xam ne takk leen xaraam na ci askan waaye dagan na ci nàmpaale. Gannaaw si ga tamit wàllu ayeyeeg wujj ya ak wàllu wujj yaak yaatu dënn ya, tabaarakallaahu, ak la caaju. Tey loolu mu doon darsu bi. Boo ma toppee suba rek ci waxtu wi, insha allahu rabbi, maa sof ak yow li ma sosoon nag yow ci wàllu woowu yëpp. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.